Revue des titres fii ci Walf FM 99.0 nag, dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono. Yéenekaay bi nag daal di fësal ci xëtam congo ba nga xamante ne ab benn samba boy jot na ko def jëmale ko ci kii di Maimouna Ndour, nekk sax njiital 7TV. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi, moo di ne waa ji nag ab paaka la daal di jël, daal di jàmm lu tollook ñetti yoon suñu naataangoo bi di Maimouna Ndour Faye. Naka noonu sax Walf Quotidien duñu xamal ni sax ni taskatu xabaar yi jot nañu mer ba futtu, waaye tamit taxaw nañ tem dem ci makaanu 7TV ngir rek mun a jàppale seeni naataango bi lee. Waaye tamit daal ne déet, ànduñu benn yoon ci xooxatal ba nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ndodd taskatu xabaar yi. Dañuy desandi rek ak Walf Quotidien mi nga xamante ne tamit jot na fësal ci xëtam organisation élection présidentielle laata 2 fan ci weeru avril 2024. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi, moo di ne mbootaay xeet yi nag mi ngi artu njiital réew mi Macky Sall ngir rek mu daal di organiser élection yi ci anam ba nga xamante ne xel nangu na ko. Ñi daal di wax ci Le Soleil mi nga xamante ne tamit jot na fësal ci xëtam cong ba nga xamante ne sax ab benn samba boy jot na ko def ci ndoddu kii di Maimouna Ndour Faye, nekk ab taskatu xabaar wala sax nekk njiital 7TV. Suñu naataango yi nee nañu nag waa ji nag dafa bëggoon rey kii di Maimouna Ndour Faye, waaye tamit nee nañu ñaawteef bi de nag kenn mënu ko expliquer. Naka noonu sax ci biir yéenekaay yi nag, njiital réew mi Macky Sall jot na ñaawlu li ni mel bu baax baax, waaye tamit diggée na ni yoon dana def liggéeyam. Waaye tamit nee nañu sax ni taskatu xabaar yi nag jot nañu ñaawlu ñàkkum kaaraange ba nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel. Bu ñu sukkandiku ci Le Soleil ba tey, moo di ne kii di Maimouna Ndour Faye jamono ji nag mi ngi àndax dal, maanaam mi ngi hors de danger. Le Quotidien moom it daal di fësal ci xëtam agression ba nga xamante ne jot na Samba Boy bi jot na ko amal jëmale ko kii di patronne bu 7TV. Nee nañu Maimouna Ndour nag moom taxaw na tem, mi ngi àndax dal. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi, moo di ne presse bi wala sax taskatu xabaar yi nag amal nañu ab daje bu yaa ci kanamu ci makkaanu 7TV. Waaye tamit li ñuy sàkku rek moo di ne yoon def liggéeyam ngir rek ñu mën a teg loxo Samba Boy boobule. Ci noonu sax UPF tamit jot na ñaawlu bi li ñaawteef. Ci biir yéenekaay bi nag, kii di Macky Sall nee na wax nañu aar kaaraange liberté de la presse. Elimane jëwriñ yi moom it nee na ña nga xamante ne ñoom ñoo def bi li ñaawteef dañ leen teg loxo, daal leen jëbbal yoon, yoon mën a def liggéeyam. L'info daal di wax ci leneen, mooy loi d'amnistie, maanaam loi ba nga xamante ne rek buñ ko voté day neenal bépp ñaawteef ba nga xamante ne jot na am ci atum 2021 jàpp 2024 ci ay manifestation, maanaam ci ay doxub ñaxtu. Naka noonu sax njiital réew mi Macky Sall ak ay jëwriñam jot nañ ci yéey yàbbi ci conseil des ministres yi nag. Y'en a marre daal di ne déet, àndut benn yoon ci bii les projets de loi ba nga xamante ne bëgg nañ ko jëbbal ca penc ndaw réew ma ngir rek ña nga xamante ne ñoom ñoo toogal askan wi ca penc ndaw réew ma daal di wote bi les loi. Ñoom nag nee na ànduñu benn yoon. Y'en a marre nee na àndu ci benn yoon. Kii di Aliou Sané, Fou Malade, maître Abdoulaye Tine yey nañ ci yàbbi ci biir yéenekaay bi. Sport nag, ni ki samedi jàpp dimanche bi nag, suñu gaynde yi nekk wala sax ñenn ci Lions yi nekk ca réew Tugal yi nag danañ amal ay match. Équipe ñaxaate nag dana jouer ak équipe bu Sala. Jackson nag moom it mi ngi xaarandi Diouf yi, Iliman nag ak Iso ñoom it ñi ngi xaarandi seeni match. Ñi daal di wax ci lutte nag, Gaston Production nag jot na décroché ab benn lamb. Naka noonu sax Reug Reug ak Boy Niang 2 danañu sëgg bëri niki benn fan ci weeru janvier 2025, bu ñu sukkandikoo ci suñu lamb. Li moo gënoon fës ci revue des titres yi.